Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internet Setsima TV, di leen nuyuwaat bu baax mbokk yi, comme ni leen koy faral di waxee saa su nekk, li nga xamante ne bii moom moo di actualité yi nga xamante ni dañ leen koy jox saa su nekk rek, danañ koy indil ba mat sëkk ci nag ni mu gën a rafetee, ñi mu gën a téye, waaye tamit nag nuñ ko mën, noonu leen ko mën a joxee ba mu dugg li nga xamante ne bii moom moo di seen nopp, taataan fa mu leen di jox li nga xamante ni moom moo di mbégte ak bànneex. Mbokk internet yi, comme ni ma koy waxee saa su nekk, nee naa la li nga xamante ni bii moom moo di actualité ab bu mu mën ci doon, neen ñu ko indil ni nga ko bëggee rek, ñu defee ko noonu. Mbokk internet yi, di leen jaajëfal ci li nga xamante ni bii moom moo di liñ leen di jox saa su nekk. Actualité bi nag tey dañu koy démarrer ak li nga xamante ni bi tey mooy coow ci dëkk bi saa su nekk, muy coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni bii boobee ba tey nag ma ngay gën di creuser wu, di gën di avancé. Mu nekk nag li nga xamante ni bii lu doy waar la, waaye tamit nag nekk li nga xamante ni bii tey lëmbe na fi nga xamante ne bii moom moo di àdduna, ndax on peut dire que ne dossier la boo xamante ni on peut dire que dossier international la, ndax kat léegi ñi si laale waxatuma Sénégal sax, waaye on peut dire que ne génn na fi nga xamante ne bii moom moo di Sénégal. Lu siy tudd nag ñaar ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ci gën a siiw, muy ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne bii moom moo di waaykat bi Djiby Dramé bi nga xamante ne bii moom itam ñu ngi ko si tudd boobee ba tey. Ba kenn toon ci gannaaw nag li fi jot a xew yëpp, buñ leen ko résumé ci ñi nga xamante ne bii jot nañ leen jàpp, ñi nga xamante ne bii tey ñoo amee doomu feebar bi ak ñi nga xamante ne bi tamit ñoom amuñu feebar bi, buñ leen boole ñoom ñëpp dafay daal di toll si 12 personnes. Ñi ñu doon jox sax ay renseignement nañu am na ñeneen ñi nga xamante ne bi tamit yoon teg na leen li nga xamante ne bi moom moo di loxo. Lépp nag di daal di daw ci li nga xamante ne moom moo di coowal góor jigéen. Mu mel ni nag boobee ba tey nag ci ñi ñu jot a lim, ñi nga xamante ñoo tolloon ci 12 personnes yooyee ba nga xam ne sax entendre nañ leen, jot leen a posé li nga xamante ne bii moom moo di ay question. Mbokk internet nag, mu nekk li nga xamante ne bii lu doy waar la, waaye depuis lors nag ñu gis ne suñu réew bi nga xamante ne moom moo di Sénégal dafa yëngu loolu. Li ko waral nag mooy que ne ab liste yi nga xamante ni bii dañu koy faral di génnee di ci wax ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy dund li nga xamante ne moom moo di borom ñaari tur yi. Naka noonee nag la ñu gis nag ay journalistes yi nga xamante ne bii sax jot nañ cee wax, dinañ ci ñëw ak ñi nga xamante ne sax jot nañ cee li nga xamante ne moom moo di tontu. Mu nekk nag lu doy waar lool, mu nekk nag lu yéeme lool, mu nekk nag li nga xamante ne bi tey on peut dire que tuddee nañ ko guerre des réseaux sociaux, parce que ñenn ñi dañuy wax, seen fans yi daal di génn di tontu à travers les commentaires. Mbokk internet yi, comme ni ma koy faral di waxee yéen, mu nekk nag li nga xamante ne bi tey dañ ciy décortiquer, débattre ci, jëm nag wax lan la mën a indi fii ci Sénégal ci loo xamante ne bi tey lu négatif la. Mbokk yi, buñ ci ñëwee, ab liste la bi nga xamante ni bii tey ku si nekk ci influenceurs yi ma ngay génn di taf photo nit wala ngay wax turu jàmbur. Mu nekk nag li nga xamante ni bii tey ñu ci bëri, on peut dire que ne nga doon célébrité, influenceur wala loo mënti doon, ñu ci bëri nelawatul ndax seen tur yi nga xamante ne bii ñu ngi koy tudd ci coowal góor jigéen bi nga xamante ne bii tey moom moo xewandi fii ci Sénégal. Mbokk internet ci biir loolu nag am na si ñi nga xamante ne bii jot nañoo génn ba ñoom tamit def li nga xamante ne bii moom moo di seen déclaration, ku ci mel ni ak Momo Wade ak ki nga xamante ni moom moo di DJ Kheucha. Dañuy daal di ñëw ci Momo Wade mi nga xamante ne bii jot na wax. Moom nag Momo Wade, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne bii tey moom la ñu jot a wax, mooy que ne ab vidéo daal bi nga xamante ni ab journaliste bu mag bu nekk ci ab télé jot na wax ne kat liste bi nga xamante ne bii moom moo di liste góor jigéen ñi, am na ci benn animateur bi nga xamante ni animateur télé la. Naka noonee nag la ñu xamal ne animateur boobu sax nag télé bu mu dem dafa yàgg, te télé bu ubbi rek nag moom la ñuy njëkk woo. Mu nekk nag li nga xamante ni bii mooy lu doy waar la. Mu nekk tamit li nga xamante ni commentaires yi ak ñu si bëri dañoo joxoñ ki nga xamante ni moom moo di Momo Dieng baaraam, Momo Diagne, Momo Wade baaraamu tuuma. Maanaam Momo Wade nag moom ca la génnee nag di ñu xamal ne moom post bi mi ngi koy def, li ko waral nag mooy que ne dafa am ay doom, am li nga xamante ni bii moom moo di jabar, waaye nag am na tamit li nga xamante ni ay papa ak yaay ak ay rak. Mu nekk nag li nga xamante ni bii message bu touchant la, parce que tey moom nee na sax nag li ki nga xamante ni bii moom moo wax loolu nag deful lu dul rek daal di koy indexé, ndax ñëpp nee nañ moom mi nga xamante ni bii moom moo di Momo Wade moom lay waxal.
Mu nekk nag li nga xamante ni bi tey lu doy waar la, waaye Momo Wade mi ñuy xamal ne moom xamul luy góor jigéen, dundewul góor jigéen, waxul ak góor jigéen, waaye tamit nag amul sax nag ci lépp lu nga xamante ni bi bokk na ci lu rax ci góor jigéen, ndax moom dafa juddoo fi mu war a juddoo, màggee fi mu war a màggee, ñu yar ko fi ñu ko war a yaree. Mu nekk nag li nga xamante ni bi tey moom la, mu nekk nag li nga xamante ni bi tey moom la moom moo daal di génnee nag ci ab communiqué bi nga xamante ni def na ko ci ay à travers ay réseaux sociaux yi nga xamante ni moom la yor, lu ci mel ni Instagram, Facebook ak li fi nga xamante ni bi moom moo di TikTok. Naka noonu nag moom Momo maa ngi ñuy xamal ne moom daal bu ko waay gis, ku ko gis wala mu dégg ko ci affaire góor jigéen rek daal moom nañ ko sol ay pono ba mu fees, ñu daal di koy taal. Loolee nag la Momo wax ci ab vidéo bi nga xamante ni bi tey mi ngi def tour ci li nga xamante ni bii moom moo di ci réseaux sociaux yi. Mu nekk nag li nga xamante ni bii tey lu doy waar la, ndax ku ne xam na ne Sénégal dañoo gaaw ci tuumal doomu aadama, waaye Momo mi nga xamante ne bii tey moom mooy ab animateur nag, ku ne xam na ne nekk na nit koo xamante ni bii nit ku baax la, nekk na nit koo xamante ni nit ku yaru la, waaye tamit nag nekk na nit koo xamante ni bii ku fonk nitam la. Waaye tamit nag moom ñu gis na dafa juddu ci famille animateur, màgg ci, yaru ci, te kat gis nañ ne papaam yàgg na ci loolu, muy ki nga xamante ne moom moo di DJ Prince, te kenn mësu ko dégg ci dara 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 li nga xamante ne bii lu ñaaw la. Kon on peut dire que Momo bu xoolee ci li nga xamante ne bii moom ñoo di ay parents, moom aussi dina rus def li nga xamante ne bii moom moo di lu ñaaw la. Mais daal en tout cas lu ci mënta am, moom Momo Wade daal li mu ngi xamal ne daal moom ku ko si fekk mu ci def ay affaire yu ñaaw rek nag moom na ko taal, ndax moom fi mu juddoo, màggee fa, yoroo fa, xamuñu lu bon, defuñu li nga xamante ne bii moom mooy lu bon. À part loolu, ñu dugg ak ki nga xamante ne moom moo di DJ Kheucha, moom itam daal di def li nga xamante ne bii tey moom moo di ab communiqué di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam, ñi nga di wax ak ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo di ay jegenaalem, gannaaw moom itam bañu ko laaxaale ci mbir mi ci ay vidéo yi nga xamante ne bii tey lu ci mel ni vidéo TikTok ak yeneen vidéo yi nga xamante ne bii tey ñii ñi ngi taf ay photom, ñii ñi ngi def ay communiqué di ko ci boole. Moom nag ca la génnee moom itam daal di nag setal deram ba mu set wecc, di xamal ne kat moom mësuta fréquenté góor jigéen, xamul góor jigéen, waaye tamit nag mësuta gisanteeg sax li nga xamante ne bii moom moo di góor jigéen. Moom tamit DJ Kheucha ma nga koy ñaawlu bu baax a baax ci li nga xamante ne bii wax nañu ko ci réseaux sociaux yi. Waaye nag ma ngay wax ne moom mi nga xamante ne moom moo di DJ Kheucha dafa am li nga xamante ne moom moo di jabar, daal di nag am nag li nga xamante ne moom moo di famille, te depuis loolu nag ba ñu déggee li nga xamante ne ñoom ñoo di ci la ba ñu ba famille déggee li nga xamante ne bii tey moom la ñu wax, metti nañ ko lool. Moom tamit nag mu génn di mettitlu loolee nga xamante ne bii tey moom la ñu ko wax, moom mi nga xamante ne bii tey moom moo di DJ Kheucha. Mu nekk nag li nga xamante ne bii tey mooy def li nga xamante ne bii moom moo di bruit ci internet bi. Mbokki internet yi, comme ni ma ko faral di waxee, am na tamit ñeneen ñi nga xamante ne bii ñi ngi leen ci tudd bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di mbir yi, waaye amuñu si dara li nga xamante ne bii leer nañ ci. Waaye daal en tout cas lépp li nga xamante ni bii am nañ ko si suñu leer, mbokki internet yi, dinañ leen ko indil ba mu mat sëkk. Seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf, fii rek lay xewee sur Setsima TV. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.